Fils daa maîtriser réew mi.
Waaw.
Fils daa maîtriser réew mi. En tout cas riche dugal ma sama affiche bi, incha allah ñëw na. Waaw, léegi nag samedi incha allah dañuy round up. Adama Fall, yow di nga ñëw, Modou Fall day ñëw. Kon di nga toog ndax doo am foo jëlee paas. Xanaa sax nga ma laaj.
Waaye yow wax ma ci télé bi nag.
Ah, dama ma sax nga ma laaj paas, man mi ne ñu laaj 49 millions.
Yow dañ laan dëppal.
Waaw, xanaa nag ku ñuy laaj 49 millions moom, xanaa boo ko joxul moom wax dëgg fa
Man dañ maa ndëppal ku may laaj 49 millions.
Non, wax laaj ma ko moom de.
boo ko laaj ah.
Fi kon kooku fi laaj, man sax nga ma laaj 49.
Man
Yow laaj ci suuf laa la wax nga koy laaj.
xam naa ne xam naa ne sañoo maa laaj paas ndax yaa ma yóbbu may ñibbi. Xam naa ne laajoo ko man.
Kon yow télé bi li ñuy wax ci suuf lu jóg.
Waaw, luñ lépp ci kaw la.
Ñun xamuñu suuf, ñun lépp kaw, ñun caché wu ñu.
Yaa ko fi wax sànq bi ñuy commencé.
Yaa ko yaa ne caché wu ñu. Région affiche ba.
Bés.
Melaan
Bés. Man lañ dàq yóbbu la garaaw. Mais nag maa lay seetaan.
ah,
Maa lay seetaan ak jàmm ak salaam.
damay ma daagu nànk, je vais aller.
Waaw, mais nag bul tardé. Parce que sa defar dafay jël temps.
Ah, damaa ñëw
Sa sañse day jël temps.
waaw, mais bi yoon moom mais waaw, day jël temps.
Waaw.
Waaye nag sañ si bi tey laa ko anti ma xew xam nga très important.
Te xam nga xew. Waaye banque na. C'est Bougane.
Ma sañ sa ba jekk defar bopp bi.
Waaye defar bopp bi. Bul petite tête nag.
Non, bopp bi rek laay bàyyi temps yi man bii daf ma saf.
Waaw, daf laa jàpp nag.
Te nag damaa toog si jamonoy raak, xam nga.
Doo bëri ay salañ salañ.
Déedéet, dama bëri ndax booy xeex da ngay diwoo laalo, diwoo diwlin. Te bëgguma kii, donc incha allah demain.
Laa ilaaha. Yow nii sax da nga def jeune.
C'est que nag dama jeune nag.
Laa ilaaha illallah.
Dama jeune, xaw a mignon.
15 ans.
Xam nga ne xale yi ñoom, xam nga ñii ñu jàkkaarloo bëgguñu ko mignon.
C'est
Dama def jeune, def mignon, incha allah. Donc te gis nga tey dama anticiper.
yii yaa ngi diigal.
Voilà, ndax te kat lii voilà, les autres dormaient.
Suba kenn du seetaan ñeneen ñi.
Demain incha allah
Les uns mooy fii.
les filles, les autres et cetera yi mooy ñeneen ñi, les wala li et autres.
Les autres mooy seen. Et cetera yi mooy ñeneen ñi. Waaw.
Donc demain incha allah la grande Jeeg fera son petit dagu chez la grande sœur c'est
Bougane maa ngi lay nuyu. Li nga koy invité baax na.
non ba pare bugus xam nga nag.
Te temps yi mi ngi ci xeex gu metti.
Waaw, Bougouz moom mu ngi ci réew mi.
Non, ba pare
Question la de.
Bàyyi laajte bi.
Ne fa ba pare, ne fa ba pare te xamuloo ko tout.
neen tuuti, bàyyi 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 bàyyi.
Ah waaw, bàyyi naa, waaw, yégal yégal yégal, waaw, yégal yégal, waaw yégal.
Waa leen bàyyi, waaw, bu ko kenn dagg. Léegi buñ dagg léegi bugg sami
Waaw, bii moom bu ko dagg. Box daa ngi lay ziar, ñu ngi lay nuyu bu baax.
ñu ngi koy nuyu. Ba pare dama am chance boo xam ne man, xam nga man Bougane moo may gérer sama communication.
Waaw, dafa mel nag day jàpp ci combat bi.
Waaw, yii bu kii amee mu ne ma allo rakk, teg ma ci axe, ma dem toog. Donc incha allah rabbi li xew ci réew mi yëpp, tout ça ma war a wax, analyse.
Nga war a wax. Da ngay analyser. Laa ilaha illallah. Ku ko rate nag les scoops doo ko am.
Su ma demee jeeg bi daal incha allah. Xool ki nee na ma Aminata Diop, sama publicité dañoo baax. Aminata Diop 32 nee na ma ADF s'il vous plaît, sois très prudente s'il vous plaît pour aller à Ndoumbelane et bien accompagné.
Ndeysaan. Ndeysaan.
Ay waay, xale yi ñoo baax, sama xale yi dañoo baax, publicité communauté bu baax laa yor incha allah.
Waaw. Wallaay dañ laa bëgg. Dañ laa bëgg ndeysaan.
Waaye de ma Amina fii de prudente ak ñaar prudente ñoo yem nii, yuuxu dee noppi dee, nañu yuuxu rek dee benn yoon.
Waaw.
Ñu sax ay zombie lan, ñun dee nañ ba pare.
Waaw. Ñun moom dee nañ yàgg na.
Waaw, xam nga on est déjà mort. Waaw, may kontaan naa si yéen. Amina Diop 32, Awa Fall 481, Odette Gomis ma sista, yéen ñëpp, Jagaraaf broderie, Marie-Jo Kane la marine nationale, sama chéri bi, chéri ADF. Yow am xam nga am naa fi chéri yow léegi, chéri ADF, maman muy mën a sekk.
Hein? Très bien.
Donc demee chef fi ñu damaa gëmmantu nag, gis nga nii, xam nga nee naa maa usooyam su ma kontaanee rek, xam nga temps ak sama raak bi ma raak fii, sama conférence bi sax ba de ñoo ma génne te man pare woon naa si ah.
Yii. Kon de suba nañu xam lu ñuy wax.
Waaw, donc tel mag laa jëm de.
Parce que télé bu mag ba nga jëm.
Xam nga fii nii petit rideau la, te xool petit rideau bi kat toj na fi de. Waaye damay incha allah damay xaar benn day génn tey si guddi, xam naa bu guddee 5 heures du matin ñu génn, comme dem 4 heures du matin.
Non, duñ, non, xalaatuñu ko, xalaatuñu ko.
5 heures du matin sortez incha allah, mais demain télé ba laa jëm, je vais à la télé pour monde entier. Donc incha allah jeeg bi amène toute sa communauté demain Ndoumbelane 21 heures rek ngeen toog nag, ñii di lekk seen cere mbuum, ñii di laal seen cere baase salte, ñii di laal seen cere baase gerte.
Daa nag bu leen fàtte meew, ñun ay waalo waalo nu cere ak meew la ñuy boole. Waaw, ngeen ñëw toog nag, jeeg bi ñëw faram fàccee leen, ndax damaa gëj nag dafa ay faram fàcce, gëj naa analyser quand même pour dire vrai.
Waaw, lu am solo la.
Te xam nga réew mi li fi xew aussi mi ne pat pataaral saa suuf gi diggante fee ak fee, jeeg bi war a ñëw analyser leen bu ko kenn raté.
Dëgg la.
Kon on vous fait de gros bisous. Yow Adus, nga ni boo amee paas.
Su ko defee ñoo fi jaaroon. Su ma soo ko defee xoola escroc di ma def di ma dégg su ko defee.
Adus sañse nga nag Adus.
Waaw, xam nga da nga maa xas démb.
Lii sañse nga ba pare pànc nga def, da nga ma sañse nag sincèrement da ngay port fort.
Mo non non. Waat non, xam nga yéen ak jamonoy pouvoir laa ko ñëwoon. Opposition amoo benn bu yëre bees.
Waaw, temps yi moom waaye sa biir bi nga ne bii, sa biir ginaar bii
Temps yi dañoo pauvre. Te temps non daal moo tax ma war a dem nag. Man samay noon duñ ma ree.
fooy dem. Xale bi da moom tam mi ngi sañse.
Lu ma pauvre pauvre pauvre, samay noon duñ ma ree.
Ah, man tam noonu laa mel. Suba incha allah naa góorgóorlu ba def.
Waaw, defar ba mu baax.
Yoruma dara waaye dinaa def.
Din defar ba mu baax. Man daal ku ma gis xol bi sedd mu billi.
Waaw, damay def. Waaw,
Su ma génnee di dox ba àgg nag, parce que booy bii day riipañ ba Pikine waxu la ko.
man mii
Lu muy sañ-sañ sañse yow démb fii soom bi lañu naan ba émission bi jeexee.
man ñëpp gis nañ ma temps yi sama thermos bi. Waaw, suba la naan. Man sama lii ndox dong laay naan ak citron.
Waaw, ndox dong ngay naan.
Waaw, pour fees sama biir.
Léegi nag ñu comprendre, dañuy sagal suñu bopp rek.
Dañuy sagu ndax dëkk bi ñu nekk.
Moo xaw a metti, dafa metti sax.
Waaw, moo metti te ñi ñu àndal dañoo soxor.
Te xam nga te usu nee na të du dem. Uus nee na du dem.
Waaw, us doon dem.
Uus nee na du dem.
Pourtant ñun ñaan nañ ko si njekk.
Ah, uus nee na du ma waay du ma démissionné.
Xam nga man gis nga mouvement Sonko déjà Dakar dañoo waroon def mouvement Sonko dimbali ñu nga dem si njekk.
Waaw, suñ ko ñaanee ci njëkk nag émission bi jeex na de.
Mais keroog xam nga kan laa gis diree grand Babacar Dione.
Ñaan ko ci njëkk ba xam.
Nee na Ousmane Sonko na démissionné. Nañ ko ko ñaan ci njekk.
Non mais c'est xam nga dafay siisu.
Day siisu nag dafa rëy.
Même su bëggoon a démissionner, ce mouvement Sonko dégage la ak ñi naan ko Sonko demal mooy tax du bëgg a dem, day toog.
Te keneen du ma dàq. Waaw, day toog.
Yàlla xam nañ du dem.
Même su bëggee dem sax du démissionner.
Te nag dañ gën a torox.
Te bu démissionné wul ay la yéwén. Waa ji du ko démettre.
Xalaatu ko.
Ah, mais
Kan moo ko fi wax yow?
Man de li ma ko conseillé mooy bu mu ko laal.
kii moo ko wax.
Xalaatu ko.
Décret bii signé Ousmane Sonko du moom moo koy signé, du yow yaa ko wax.
Déedéet.
Ah,
Mais loolu mooy am, loolu mooy la réalité, Adama.
Waaw,
man mais kee ko signé,
Décret bii dàq Ousmane Sonko du Ousmane Sonko, du kii, du Diomaye moo koy signé. Xaw ma yow la, xaw ma kan moo ko, kan laa dégg mu ko wax.
déedéet. Maa ko wax léegi.
kee ko wax.
Du ko signé.
Du ko signé.
Mais kon ñun nag on n'est pas sorti de l'auberge.
C'est-à-dire kii moo war a dimbali Sénégal, dimbali lépp lépp bokk, mu dem toog préparer sax.
Dimbali ñu démissionné.
Su nekkee dina nekk nag, su nekkee dina nekk candidat 2029, mu préparer ko.
Ah, noonu toog. Ah, usu xaaral na usu xaar, vraiment na usu xaar, na usu xaar rek.
Parce que aussi le Sénégal n'a pas besoin de cette situation-là, cette tension-là bi nit ñi
Nañ dimbali.
On n'a pas besoin.
nekk, ku nekk di nekk di palabrer sur les situations, parce que mënuñu nekk en situation de crise financière.
Non, vraiment. Dëgg dëgg. Usu toog xool gëmante nañu nag kii ñaari xale.
Ñaari crise lañ nekk. Crise dañoo nekk ci ñetti crise: crise financière, parce que crise financière ak crise économique bokkul. Crise financière, crise économique ak crise sociale.
Dëgg la. Crise.
Sociale,
Ah, Fall bës nga bouton de.
je t'assure, ci foofu lañ toll.
Dëgg la.
Non, yàggaguñ ci crise sociale.
Si
Crise économique ak financière lañ nekk, mais crise sociale.
Waaw, gëmante naa nag.
nañ dem ba ci biir marché yi lan la,
Yéen en marche gars yi.
Ah waaw.
marché yi lan la, déguerpissement yi, cris d'humeur, les cris d'humeur là, les réactions d'humeur là des uns et des autres, lan la? Xam nga lu ko andi?
Ak arrestation yu bari.
Xam nga lu ko andi?
Station bëri.
Oui.
Dafa am dette cachée, on a falsifié les chiffres.
Dëgg la, moo ñu toroxal.
Te nag dette cachée amu fi, rapport yu ñu caché la moo fi ne.
Waaw.
3-1 la Olivier Sur dóor, 3-1 remontada.
Trois.
Waaw, kii nee na ma maman may mën a sekk nee na su ma demee ba mu tudd tur.
Wax bul tudd tur, wax dëgg, wax dëgg, bul tudd tur, wax dëgg.
Sama gars yi ñu ngi may dànkaafu.
Waaw.
Waaye ba leen fàtte ne man gesel laa de. Damay commencé sedd jékki-jékki rek tàng.
Te man li ma ciy neex mooy ñoom ñi ñëpp après foofu la ñuy dem. Fa la ñuy toog jonkan nag.
Ah, dañ may may doole di ñoo may dooleel sama communauté bi rek.
Ah ouais, ah ouais, ah
Maman may mën a sekk su ma demee incha allah ñaanal ma rek nag moteur bi xaw a sedd tuuti. Xam nga gesel laa. Damay jékki-jékki rek tàng. Mais su ma demee naa jéem a def classe tuuti. Pourtant nag même sama commencé parce que commencé woon naa am classe tuuti de.
Waaw, mais après da nga dem ba fin ba.
Loolu may sama cat sama rakk loolu lañ ma meree ba tey.
Fin ba nga tàng, da nga tàng jër. Mais nag Aïssatou, Abdourahmane xadd na kaaba ga de, ministre de l'économie leen nga communiqué ministère
Waaw, nañ ma ñaan ma jéem a am classe tuuti.
liiraguma ko, maa ngi dégg
Lu mu wax?
bi. La
gars yi di ko wax.
Lu mu wax?
ilaha illallah.
Ah, lu mu wax? Dafa amul, dafa amul benn xorom moom.
Du wax lu weesu lam waxoon ca bu yàgg ne la dette est toujours soutenable.
Loolu la wax.
Non, il va pas dire le
C'est ça qu'il a maintenu.
Mais loolu lay wax.
contraire.
C'est tout ça qu'il a retenu.
Gëmantu naa ne addu dama gëmantu.
C'est-à-dire li ñu doon wax ay dette cachée ak yooyu yëpp fee la ko balayee.
Oui, non, il va pas dire le contraire en réalité.
Abdourahmane moom xam naa ne non, c'est que sax Abdourahmane moo fa amul benn sens, moom dafa ñàkk xorom trop. Kon nag gars yi damaa gëmmantu.
Ñoo fi jaaroon.
Ñoo fi jaaroon, je vais dormir un peu.
Soo leen ma gisee samedi, xam leen ni aw ma loolu noonu dama koy bañ a tudd.
Amoo yàlla boo am paas.
Non, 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 non.
Le malheur des uns fait le bonheur des autres.
Neen tudd samedi.
Monsieur le ministre.
Incha Allah.
Monsieur le ministre que monsieur le ministre dëkk Kaolack.
Samedi bu
Du ma tardé.
Parce que Diène Farba Sarr.
Du ma tardé samedi.
Mi ngi lay seetaan.
Waaw.
Waaye yow kooku fu mu ne?
Sa xarit la. Sama waay la.
Sama gaañ la.
Diène Farba.
Sama gaañ la.
Waaw.
Waaw, Diène Farba. Il faut ñu koy nuyu parce que fidèle internaute la.
Kooku Moom benn
Fidèle internaute la.
Dëgg la.
Ablaye Seydou Sow mi ngay bañ ñu tudd.
Yow dimbali ma.
Fidèle internaute la.
Chéri ADF maa ngi koy nuyu, 365 TV namoon naa ko.
Léegi nag soo leen ma gisee samedi rek, du question damaa def télé bi, soo leen ma gisul def ma télévisionnaire. Parce que damay
Télévision ñaan nag.